Assalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuh. Mbokk yi bàyyi xel chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, ñi ngi leen di nuyu, di leen ziyaar, di leen ñaanal jàmm, di ko sàkku ci yéen. Li ñu fas yéene waxtaane mooy ku am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox, lan moo koy saafara? Koo xam ne daal day bëgg a tuur ndox, tuur ndox tëkkoo, loolu la ñuy tuddee ci tubaab rétention urinaire. Ngeen baal ma ci baat bi, maanaam daal koo xam ne day bëgg a saw, saw jafe ko, day bëgg a saw waaye la waroon a génn day mel na lu tëju. Loolu lan moo koy saafara? Mbokk yi, bokk na ci li koy saafara aaya yi, su ko mënee bindal boppam, bindal ko boppam. Su ko munta bindal boppam itam, mu wut ku mën a bind mu bindal ko ko. Waaye ala kulli xaalin daal, moo xam moo ko bindal boppam wala dañ ko ko bindal, suñ ko bindee ba noppi da koy def saafara naan ko, da koy def saafara naan ko. Mbokk yi, aaya yi xëy na mën naa am bokkuñu saar wuñ nekk, waaye lépp dina leer ci texte bi. Day bind: wa bussatil jibaalu bassa fa kaanat habaan mumbatha. Waaw, teg ci wa xumilatil ardu wal jibaalu fa dukkataa dakkatan waaxida fa yawma idin waqaatil waaqica wanshaqati samaau fa hiya yawma idin waahiya. Waaw kay, loolu lay bind. Aaya yu njëkk yi muy wa bussatil jibaalu bassa fa kaanat habaan mumbassa, mi ngi ci suuratul waaqia, ci ñaari aaya yi, aaya 5 ak 6, aaya 5 ak 6, muy verset 5 ak 6. Bu dee wa xumilatil ardu wal jibaalu fa dukkataa dakkatan waaxida fa yawma idin waqaatil waaqia wanshaqati samaau fa hiya yawma idin waahiya, mi ngi ci suuratul xaaqa, ci aaya yi muy diggante aaya 14, 15 ba 16. Waaw, kon muy verset 14, 15, 16, muy aaya 14, 15 ak 16. Bu koy bind itam jërul mu koy maas. Bu koy bind ngir jëfandikoo ko du jar nag mu koy maas. Bu araf yi ñëwee rek, lettre yi buñ ñëwee rek baax na. Te bu koy bind na commencé audu billahi min alshaytani rrajim, bismillahi rrahmani rrahim. Bu bindee aaya yi ba aaya yi mat, mu tëje allahumma salli ala sayidina Muhammadin wa sallim, wala beneen façon bu mu man wala bu ko jubu ci julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa sallam. Mbokk yi, lii daal bu ko defee saafara mu naan ko, moom mi nga xam ne moo am jafe-jafe ci wàllu tuur ndox, Yàlla mën na koo saafara. Mbokk yi, kon damay taxawandi fii di leen ñaax ngeen abonné wu ci chaîne YouTube bi di Yaatal Xeltu Yin, di bàyyi xel waxtaan yi, di commenter, di aimer, ndax fi la njariñ yi di gën yaatoo. Jàngeen jëf, wassalaam.